Lii ñuy seetaan nii, ku yaakaar ni mbirum Ousmane Sonko la, bis bu amee li mu bëgg ci Ousmane Sonko, parce que menn moom moo ko jaaxal boobu ba léegi, jàkkaarloo moom ci xeex bu jafe. Bis bu amee li mu bëgg ci Ousmane Sonko, yow mi toog sa kër di seetaan, yow mi nekk ci internet bi di commenter, yow mii ne sa yoon newu ci, yow mii di xeex te ñemewoo dëgg-dëgg xeex, kenn ku nekk ci ñun dina xam na xam ni ci njaam lay dëkkee fii ci biir réew. Man maa leen ko wax.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu téléspectateurs yi safoo di seetaan scène bi, di ko jaarale ci xarala yu ute ci réew mi ak bitim réew. Di am tiis ak jàqare lool ci réew mi fa mu jëm, ci seetaan gu ëpp goo xam ni ñi ñuy ooyee porteur de voix seetaan nañ ko askan bi, di ci jiital ñi nga xam ne ñoom lañu ooyee ay kilifa, moo xam kilifa diine la, moo xam kilifa aada, moo xam kilifa cosaan, moo xam porteur de voix. Sur le fu bu njëkk nag dañ daan dégg ki nga xam ni mooy président Macky Sall ak ñi ànd ak moom daan wax ni président Ousmane Sonko moo nekk koo xam ne mooy taal fitna. Te ku ne xam ne ne président Ousmane Sonko actuellement mënul digle, mënul def, mënul dindi. Waaye nag ñu ngi sant Yàlla ba ñu amee ñu mel ni suñ mbokk chrétiens yi nga xam ni fierté la sax nga bokk ak ñoom réew, fierté la ñim jiite. Vraiment sappo su min nañ leen sappo ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ te ñeme dëgg te bëgg a dégg ay kilifa yoo xam ne danañ jël seen responsabilité di wax dëgg. Suñ mbokki chrétien yi fële ci Popenguine, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax réew mi bi mu soxlaa kilifa gu taxaw pour wax ak njiitu réew mi, bu ñuy xool ci xayma lu leen état defal def ko fële ca Popenguine, kenn xamul nu mu doy. Waaye da ngeen rejeté lépp, wax seen diggante ak Yàlla, xool li nga xam ne mooy njëriñu population bi, ngeen wax ko. Te dëgg-dëgg li la ñu xaar ci kilifa, lii la ñu xaar ci njiit. Képp ku ngeen jiite mu bokk ci ëhlu chrétien, du sëgg, du rus, te dana siggi ca kaw. Te lii rek la ñu xaar ci kilifa. Kon ñun tamit dañoo bokk ak yéen lu ñu mënta séddoo, muy benn baat, muy dëgg. Dëgg alalu Yàlla la, ñépp ko bokk. Képp ku ko wax, keneen ka ca des dana la jox loxo ne la jërëjëf. Kon jërëjëf suñ mbokki chrétiens yi. Bi ci desit mooy sénégalais yi am nañ part de responsabilité ci lii xew, ndax lii wax ji tey, wax ji mooy président Macky Sall moomul réew mi, dañ ko koo dénk. Dénkaane nag ka la óolu bu la delloo ma delloo ko. Dafa ñaaw lu yem ni Assemblée nationale ñoom ñu taxaw voté seen bopp, génn ñi la ca xaj, mel nekkuñ ay député, def lu leen neex. Beneen bi ci des mooy suñ mbokki takki der yi, ñun ñoo bokk réew mi fii, seen noon nekku fi. Yàlla xam na ne démb ba ma seetaanee image su police bi ñuy dóor, su ma yaram dafa daw ba fi ma toog dama doon tuur ay xéwal, ndax métitlu jëf jooju nga xam ne rafetul. Waaye nag lu mu rafet di rafet di rafet di rafet di, ñu nekk ci terrain bi ak yéen di xeex démocratie. Bu ëllëgee buñ jëlee réew mi, yéenay taxawaat suñ gannaaw, ñeneen nekkaat opposant. Mën naa nekk tey ñii nga xam ne ñoo leen sant lii. Kon la moindre chose, nañ xool réew mi, nañ xool njëriñu réew mi, nañ xool kaaraange réew mi. Képp kuy kilifa nangu woon a dégg baat bii ñu la koy wax naan Ousmane Sonko mooy nitu fitna, tey xam nañ ko indi fitna ci réew mi. Képp ku leen doon wax naan Ousmane Sonko warta bokk, ba mu dem ci yenn kër diine yi ñu naan ko nguur Yàllaa ko yor ak nangam ak nangam, ba Ousmane Sonko nangoo toog ca kaso ga, ñu jiital Jomaay, ñoom ñu defaat seeni defin. Kon dëgg-dëgg bépp kilifa bu noppi complice nga ci yëf yi. Te nag dëgg-dëgg nag man sax réew mii, man Cheikh Niass, ku dul sama baay ak sama yaay, man doyloowuma la 100% nga nekk sama kilifa. Ndax kilifa bu la mënalul ci àdduna ne dana la mënal àllaaxira, demal nga xooli keneen gaaw. Te benn buur bu nekkee fii Sénégal di buum di buum bi def fi lu fi nit masta def, muy Senghor, Abdou Diouf mësu ko fee ñemee def, Ablaye Wade kazalika, moom mu ñëw def ko fi, toxal ay élection ci injustice nag, ci injustice, jéggi Conseil constitutionnel, def lu ko neex, ñu ànd ceeg PDS ngir toroxal réew mi. Loolu bu fekkee ay diili politique la it, billahi lazi laa ilaha illa huwa xayru, lu xew ci réew mi ñoom ñaar ñooñu la, te kilifa yi seetaan leen. Beneen bi ci des mooy bu ñu demee ba ab journaliste génn di sosal sëñ Mountakha Bassirou, ñi ko jege war nañoo génn def démentir immédiatement.
Di wane ne sëñ Muntaxa ànd na ci jëf ji, te ñun ñëpp xam nañ ne wala dégg nañ ne sëñ Muntaxa dafa rejeté na àndu ci. Jaaraama moom ci rejeté boobu ak ka wax wax jooja yi yeggali wax jooja. Dama ni état bu jógee def ay toj-tojam, benn kër diine dong ngeen di dégg ne dem nañ fa, muy Touba. Damay laaj ndax yeneen xalifa yi ay xalifa lañ wala duñ xalifa? Ndax mësuñoo dégg ñu ne état jugee na Touba dem na Tiwaawan, jugee na Tiwaawan ñëw na Léona, jugee na Léona dem na Médina, jugee na Médina dem na Ndiassane, dem na benn kër diine rek la ñuy dégg. Waaye nag loolu daf leen doon jàngal yéen tamit ngeen wane seen position ci réew mi. Seen position ci réew mi du lenn lu dul lu seen bàyyi nekkoon, seen maam nekk ci, ñu nekk ci ñun ñëpp. Fii muy ba politicien bu mën doon bu fi dal ab xalifa wala ab kilifa, ñun seen i doom ñooy taxaw kaas ko ba ngeen jot seen àq ak seen yelleef ak seen droit. Macky Sall moomul réew mi, dañ ko koo dénk, te lii du dëgg du yoon, te ku ci waxul tàppet nga, ku ci waxul tàppet nga, ku ci waxul tàppet nga ba muy téeméer yoon. Moom mooy kan bañ jël réew mii dénk ko ko, ñuy jàpp ay xale di leen tiire ay lacrymogène, ay balles réelles, ñu koy gis, kenn waxul. Loolu dafa ñaaw te nañ ko moytu. Te nag sinon buñ ko moytuwut ëllëg lu fi takk ci fitna jamono ji Macky Sall moo ko fi tàll. Nitu fitna gi nag ñëpp xam nañ ko, ku wax ak ku waxut nag Yàlla nag dana atte balaa yàgg. Askan bi jël leen seen moomeel, jël leen seen moomeel, debout askan Sénégal, ngeen xool fi réew mi jëm, ñu xeex ko ba mu dëñ. Bu fekkee dafa bëgg leneen lu bokkul ak lii mu wax ñu, parce que yàgg nañoo wax ne dafa bëgg joxe réew mi ci lu nekkul ci élection, te lii dafa ñaaw. Nit ñi xeexal la ba nga jël réew mi, nga xeex réew mi, indi leen ci fitna, yokk lépp, mayoo nit ñi jàmm, transport doxatul, ñuy lakk lépp, nga ne cell noppi. Kon loolu dafa ñaaw. Président Macky Sall, delloo si sa xel yaag ñi nga ànd ak. Beneen question bi may laaj ci affaire Walfadjri. Walfadjri lii dafa war a jàngal Cheikh Niass benn d'abord. Ñaareel ba mooy Cheikh Tidiane Niass Ibnu Sidi Lamine Niass, maa ngi lay xamal ne la lii yëpp li la ko yóbbee mooy discours ba nga defoon ci Amadou Ba par texte. Te askan bi yëpp nag ñi ngi yaakaar lu am wala lu amul. Misaal la mu ma lay jox man sa mbokk Cheikh Tidiane Niass Ibnu Sidi Ababacar Khalifa Niass. Ni nga bokkee ci Khalifa laa ci bokkee, suma woy jur nga, waaye nag du tere ñu wax la li nga xam ne moom la réew mi laam-laamee nga dégg ko. Bi ci jiitu mooy da nga def discours ci Amadou Ba, ñëwaat xot sa carte d'identité nationale. Kon loolu am nañu ci ànd, am nu ci àndut. Yow yaa mën a appliquer la fi sa baay bàyyi woon. Faawoon nañ la démb de, bëggoon la démb de, respecté la démb, fexeel bu mu dëñ tey. Loolu mooy bu ma lay njëkk a wax. Ñaareel ba mooy Cheikh Tidiane, yaa mën a taxaw tey sa rêve papa, dëddu lépp, nga xam ne réew mi moo soxla. Réew mi nag bu soxlaa jaay Walfadjri teel na ci wax. Nit ñi duñ dof, ñi ngi dégg, te am na loo xam ne buñ ko déggee même jour ministre oote même télé ne day dagg signal bi ci sens ñu ne nangu nañ licence bi, y a quelque chose, am na fu xel yi dem. Walfadjri moo meelu askan bi la. Bu fekkee la askan bi lam-laamee ne da nga koo bëgg a jaay état wala yu mel noone, bu ci dugg. Bu fekkee amagut, jàppuñ ne di nga ko def, ndax doomu gor nga, te doomu ñay kenn du ko ñaanal rëy. Te fit wi nekkoon sa baay boo ko imposé ba Sénégalais yi bëgg la, bu la ci ragal dugal. Alaaji Abdoulaye Niass mooy sa maam, dafa xare ànd ak Maba Jaxu Ba. Sidi Lamine Niass di sa baay, xeexal l'islam. Khalifa Niass di sa maam, amul ku ko raw ci réew mi. Tagg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam côté bu ne ak Cheikh Ahmad Tidiane Serifil Fatimi. Kon nañ taxaw suñ tànk maam yooyu ñu xeexal réew mi. Bu fekkee ne yaa ngi ci sa la bàyyi la sa bàyyi nekkoon ba ko fi, askan bi danañ ànd ak yow jusqu'au bout. Bu fekkee nag wàcc nga yoon woowee, askan wàcc yoon bi bala fi. Askanu Sénégal dañoo matir léegi, dañoo am fayda. Conseil yu ma lay jox la nag, nga bàyyi ko xel, ndax ñun ku laal suñ deret laal ñu, waaye nag ci kaw suñ deret ànd ak dëgg, ci kaw suñ deret ànd ak askan bi, ci kaw suñ deret gis dëgg ñeme koo wax nekk ca. Boo nekkee ci dëgg ñu gëstu te xam ne yaa ne ci dëgg, Walfadjri ku ko laal ñu ngi sa kaw, ci zahir ak ci baatin. Ndax nag moomeelu askan bi la, la voix des sans voix la Sidy Lamine waxoon, na ngeen nekk kaddu askan wi. Kon loolu Cheikh nekk ci, bu dee yaa ngi ci, bu dee nekkoo ci woon gën cee nekk. Lii laa xam ne may wax lu gën a ndaw. Beneen bi ci des lu yem ni élection Sénégal, président Macky Sall ak ñi mu ànd ak amu autant naan dañ koy toxal ba décembre. Kii ñoom ñoo moom nit ñi wala luy seen problème. Lii yëpp luñ ci jublu mooy def nañ sondage, xam ni seen waa ji mënul gagné. Dafa leer nañ. Dañoo tappete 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 ba seeni jëf da ciy lay daf ciy feeñ, comme ñoo xam ne nii duñ ay républicain sénégalais. Lu xew ci assemblée bi, kilifa jooy nañ maam Abdou Aziz Dabakh, jooy nañ maam Abdou Aziz Dabakh. Gis nga nguur gu ne dafa am kilifa gu Yàlla di yebal ngir mu régler ko.
Kilifa yi fi nekk nañ jël seen responsabilité ci nguur gii. Tax nañ benn xale yi respecté tu leen, tax nañ benn njaboot respecté tu leen, tax nañ kenn faalewu leen. Respecté leen seen bopp, nit ñi respecté leen. État bi nag lay wax, respecté leen seen bopp, nit ñi respecté leen. Kilifa yi, njabooti kilifa yi, nañ wax ak kilifa yi liy dëgg, ñu jël seen responsabilité ba mu mat sëkk. Ndax réew mi fa mu jëm, fañ ko gis, fitna ju fi am Macky Sall ko tal. Bu ci kenn waxat Sonko. Ousmane nag jàcce ngalaama, jërëjëf, parce que bi muy wax ne lii may xeex, bis bu ngeen ko seetaanee ba Macky Sall faagaagal ma, bu ëllëgee yéen ñëpp da ngeen xam ne li ma doon xeex du sama mbir man kenn. Te billaahi wax jooju ñëw na. Ousmane bu dul waliwu man dina ma jaaxal. Li leen gën a patineloo mooy vidéo Ousmane yiñ jot a dégg, mu desoon yeneen yoo xam ne pour campagne bi la. Ñu def seen sondage, xam ne benn coalition dawul jëm ci APR, coalition yëpp ñu ngi daw jëm ci Jomaay, te mosoo dégg ku jóge Jomaay jëm ci APR. Ñu def seen sondage tout et tout, xam ne fii buñ fi jàllee day gën a ñaaw, ñu ne nañ yàq carte gi. Mais carte gi mënuñ ko yàq. Sénégal, képp ku pare pour yàq ko, yaay yàqu. Réew mii nag daf ñoo gënal luñ mën a am. Nañu respecté Sénégal, nañu respecté Sénégal. Debout Sénégal, maire yi, paa yi, xale yi ñuy raam, ñu juddoogut, ñi nga xam ne ñu ngi ci dox ak lu mu mënti doon, nañ jug ñun ñëpp taxaw, xëppi xool suñuy bët fi Macky Sall bëgg a jëmale réew mi. Bu dee baax na, nañ ko nangu, ñoo ñàkk fayda. Bu fekkee baaxul nag, lu mu ko jaral ba taxaw ci réew mii, bu fekkee ndonoom la, nañu ko ëppal, nañu ko ëppal. Li ma gëmoon bu njëkk, ay dañoo liggéey, liggéeyuñ kenn. Nit ñi ñoo war a jël seen responsabilité ci Macky Sall. Ba jël ko ci moom jotee, dañ koo jël, dañ ko koo jël ba mat sëkk, votel ko, gañal ko Ablaye Wade, ñëwaat joxaat ko deuxième tour, gañalaat ko. Kon loolu bu ko doyul, amul leneen lu koy doy. Nañu respecté, nañu respecté. Conseil constitutionnel la, ñu ngi leen di déglu ci wax ji ak jëf ji, ndax ñoom ñoo yor kàddu gu mujj gi, ñoom ñooy wax, ñooy def, ñooy dindi ci lu ñu yaakaar. Comme nag président def na dagalam, ñi ànd ak moom ci salle bureau yii di ay député, député yii yëpp def lii nii, kenn du ci député du peuple. Ay trahison lañ, ay workat lañ, parewuñ. Député yi def lii tey ñoo xeexoon Karim Wade 2017, tey ñooy dañu ànd ak moom. Loolu xeyaasu na. Karim Wade ku ko génne ci liste bi, Sonko la wala kan la wala kan la. Moom mi taxaw pour dugalaa ko ci liste bi ba indi deal politique yi yëpp ñu teg, moom moomu moo ko génne woon ci élection yi. Kon lu njiig njaag bu ngeen di wax yéen, yéenay njaag. Bu ngeen gore woon sax, yéen waa PDS, su ngeen di voté li waa APR dugal ci seen loxo, ngeen gedd na ba nañ. Su ngeen gore woon, nen ngeen di def. Su ngeen amee ku ngeen accusé, accusé leen waa APR, ñoo leen teg lu leen naqadi yëpp. Waaye gannaaw si tey waa PDS ñoo teg lépp lu naqadi Sénégal, ndax bépp deal politique buy taal réew mi bu fi jóg, ñoom ànd nañ ca. Jërë ngeen jëf.
Lii ñuy seetaan nii, ku yaakaar ni mbirum Ousmane Sonko la, bis bu amee li mu bëgg ci Ousmane Sonko, parce que menn moom moo ko jaaxal boobu ba léegi, jàkkaarloo moom ci xeex bu jafe. Bis bu amee li mu bëgg ci Ousmane Sonko, yow mi toog sa kër di seetaan, yow mi nekk ci internet bi di commenter, yow mii ne sa yoon newu ci, yow mii di xeex te ñemewoo dëgg-dëgg xeex bi, kenn ku nekk ci ñun dina xam na xam ni ci njaam lay dëkkee fii ci biir réew. Man maa leen ko wax.